Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel seen site bi ñuy wax khelcommatin.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax te di leen jaajëfal, di wax ne di leen gën di wéy di abonné tey laal cloche boobu mooy waral lépp lu fi jaar ngeen mën di ko am, incha Allah rabbi. Tey partage vidéo yi, am ngeen ci ndigal, bu ko defee kenn ku ci ne mën di si jariñu. Mbokk yi, incha Allah rabbi, tey li leen andil mooy lan? Secret nopp, muy secret bu am solo lool. Lan la? Da ngay dellu ci Alxuraanul Karim, jël saar bu ñu wax Alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabira kallaa sawfa ta'lamuuna summa kallaa sawfa ta'lamuuna. Moom ngay bind ba mu jeex. Waaye nag soo koy bind, da ngay ubbi miim yi. Soo ubbee muy miim yi, jël turu ki wax ci sàkku, maanaam ki bëgg a not, mooy jël turam def ko ci kaw, jël turu ki mu bëgg a not def ko ci suuf, incha Allah rabbi. Su noppee tëj ko. Loolu bu ko defee, jël benn butéel dugal ci téere bi, gas ba mu xóot, nga suul ko, incha Allah rabbi. Su ko defee daal, jàmm rek mooy am ci diggante boobu. Am na weneen yoon nag, waaye yoon wi mooy yoon wi gën a noppale. Mën ngaa itam jël li mu turam, nga koy ar ko, wàcc ko, di ko wirde. Soo defee lii itam, dana waral mbir mi gën a jàppande. Kon jërëjëf, wi leen di abonné tey partage vidéo yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf Borom Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf Borom Tuuba.
Ku yor bakkan waxal jërëjëf Maam Borom.
Mbokk Sénégal ak li ko war a, xéewal gu mucc ayib ci mim réew, Xelkom xéewal moo na ko indil. Xelkom xéewal indi ay garab yu mucc ayib yoo xam ni ku koy jël da nga xam ne sunu borom am na beneen jën bu dàq yeboo. Jëlal ma góor ful la. Góor ful la garab la goog goo xam ne Xelkom xéewal moo na ko indil, di faj wàllu impuissance sexuelle, ngay gaaw a yëg sa bopp. Góor ful la day dolli ngóora, da nga koy jël, sa kàttan di gën a dollee ko sa biir néeg, saa boo xëyee di gën a am ful la. Góor ful la yëmul foofu, day faj itam hémorroïde, maanaam hémorroïde moom waxuma la gis waaye doo ko dégg fenn. Góor ful la da koy faxas ba mu set wecc. Góor ful la moo aay ci hémorroïde. Hémorroïde boo ci mën di am, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, boroom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86. Seydina Ousmane Sourang, boroom Xelkom xéewal, ni Xelkom xéewal yëmul foofu, ndax am nañ geneenu garab boo xam ne ñu ngi ko duppee asaafi. Lépp loo xam ne si la da koy faxas moom it ba mu set wecc, moo xam yaram muy tàng baa muy xesen, ay gët yu xesen, tànk yuy tàng baa muy ruux, impuissance wala manque d'appétit. Ñu amaat fi itam beneen boo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde ak ballonnement, di faj itam manque d'appétit ak yeneen xeetu garab yoo xam ne yu mucc ayib la. Am nañ fa boo xam itam ñu ngi ko tuddee bonheur. Dégg li cey Seydina Ousmane Sourang, nee naa ko ku amati jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy daf laa neex, ndax nag Xelkom xéewal mi ngi fi te nekk itam fu ne ci réew mi. Am nañu représentant ca Mbàkke Bawol, Serigne Cheikhouna Diaw, bu dee ca Bakel, Serigne Djili Diop, bu dee ca Touba, Serigne Cheikhouna Niang, kër Serigne Dame Atta jënoo ak jumaay Baye Cheikh Gueye Ridial, moom itam bëgg Fàllu, Serigne Fàllu Ba, marché Ocass, centre commercial Serigne Fàllu. Bu dee ca Poulaye, Baye Diop moo nu fa nekkal. Bu dee ca Ndakaaru, Serigne El Hadji Diop, Yoff Jàmmalaay. Bu dee ca Ndakaaru Colobane, terminus ligne 60, Serigne Ndong. Bu dee tamit ca Ndakaaru am nañ fa keneen itam, Serigne Aline Mangane, Serigne Khadim Lay moom itam ca Ndakaaru. Bu dee ca Kédougou, Mouhamad Wilane. Bu dee ca Fouta, Serigne Mouhamad Cissé. Wala nga ñëw fii ci Baol Média FM. Kon ma ngoo Xelkom xéewal ak xéewal yu mucc ay bi fu na ci réew mi. Lépp lu waay soxla lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram wala mu jëm ci wàllu néegu sëy, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang ci 77 900 13 86, 77 900 13 86.
Seydina Ousmane Sourang mi, man day ku ma déggal da nga ñëw ci moom. Man day wax dëgg Yàlla, amoon na hémorroïde ak jàngoro Kajoor joo xam ne ji na ci sama yaram di dox mel ni ay jaan ak wala ay sax. Man day bi ma dikkee ci moom, wax dëgg tane naa. Man na maa sigg léegi di julli, mën na maa sëgg di julli, te mënuma ko woon, dama daan gapparu rek. Man de maa ngi ñaan aw fanam gudd te Yàlla yokk xam-xamam ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.